Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ca lay lal nag door a def jataayam ya. Jataayam ya daan na jël bu dee ci gàmmo gu mag gi, mu jël Hamziyatul Busari di ko firi, di topp juddu yoon ba yónnant ba Yàlla bindagut, di wàcc ak ñun ba yónnant yi ñu yónni ak ku ci nekk ak kawteef yi la Yàlla may, ba yegg si ci gën ci mbindeef mu yónnt Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee mu wax ñu fu mu jaar, num juddoo, fuñ ko nampalee, ay doxalinam. Yooyu yëpp nag du loon dara lu dul Cheikh Ibrahima da daan bëgg mbooloo mi nekk ci gannaawam, wala sax julliti àddina bi, wala sax nit ñi, l'humanité entière, mën a dégg jikko yu rafet yooyu ci yonent bi, xemmeem ko, jéem ko toppandoor. Wala boog ñu gis jikkoy kàccoor yi nga xam ne ñoo toppoon yonent bi, daan jëflanteeg moom jëflante yu ñaaw, ñu xam ne lii rafetut, seen xol yëg ko ci seeni jikko, ñu mën ko moytu. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, weer wi bu daan fenk, ni weer wi di muñee ci kaw asamaan si, noonu la gémmiñam gi di muñee ci kaw boppam bi. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, weer wi bu feeñaan, boo ko gisee xam ne bàyyi am na kontaante bu yokk ci kontaan gi mu daan kontaan. Loola nag daf daan tax ma ngi koy fuuglu ci xalimbaam, di jël di sadd ay bayti. Abal qalb illa an yakuna mutayyama xalifa garamin bi nabiyin muhayyama. Mu ne moom xolam bi lànk na fetteerlu ne du nekk kon xam ne dara dana ko coloniser ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem na bay wax sax ne bu picc yi di xurxuri guddi, moom ma ngay xëccoog ñoom, waaye nag la muy def moom du dafay sab ni picc yi di sabee, waaye ma ngay dajale baati yaaram yi gën a rafet di ko toftalante pour feeñal jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibrahima foofa dem na fa ba ne képp koo xam ne yaakaar nga ne mën nga maa jot ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ngaa delloo si démb, wala boog bëgg ngaa jël sa baaraam laalee ko weer wi. Mu ne suñ la laajee man Ibrahim kan laa bëgg ak kan laa sopp, neel Taaha mi nga xam ne mooy soppeeb Yàlla bi. Loola la ca bàyyi di jàngale mooy ne ku sopp dara da nga jëm ca loola it la ko sopp. Su fekkee ne Yàlla dafa sopp yonent bi, yonent bi sopp Yàlla, kon boo soppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, coppeel googa bu demee ci jëmmi yonent bi dafay fekk sopp ak Yàlla gi. Su ko defee mu dugalaale ko ci sa biir sopp gi, nga bokk ca ña Yàlla sopp. Kon loola dafay mujj defar sa dund. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am zahir, dafa am baatin, waaye ci commencement bi nañ wax rek ci yonent bi zahir. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guddik tey gii ci la juddu woon, ci li gën a wér, ci Makkatal Mukarrama. Fekk booba jigéen daawul donn, fekk booba jigéen bu gisaan règle ñu ne dafa yore feebar buy wàlle, dañ koy ber bam laab door a dellu siyaat ci nit ñi, la muy togg kenn du ko lekk. Fekkoon na jigéen buy sëy, bu jëkkër ji dee ñu boole kook jëkkër ji lakk ca ñay lakk. Fekk nañ doom aadama bu jabaram ëmbee ba nekk ci mat mu gas kàmb taxaw. Su fekkee ne doom ji ñëw na di góor, nga gis mbégte ca kanam nga. Su ko defee mu fuuglu nag ngénte ko te yaakaar ne kookaay yëkkati. Su doom ja juddoo doon jigéen, mu bamax ci kàmb ji suul, fàtte ne ne doom ju góor ji muy fuuglu mi ngi ko am ci jigéen. Kon suñ suuloon jigéen yëpp, moom du am doom ju góor ja muy séentu, wala kon sax moom moo dul juddu bay toog di xaar doom. Fekkoon na ku am doole daan not ku ñàkk doole di ko dóor. Fekkoon na daggkati mbedd yi bëri di dog nit ñi ci diggante dëkk ak dëkk. Fekkoon na naan sàngara siiw, njaaloo siiw, sàcc siiw. Képp koo xam ne man ngaa ràbb ay way wax ca baat yu salte yoo xam ne danañ la ca nawee ca jamono jooja, ndax loolaa doon jikko. Yonent bi bim ñëwee, lali buur yi damm, safara yi ñu daan jaaru ci jaamoo xërëm fay, yol ngaay ndox yi dal, ñu xam ne kon am na lu bees. Buur yi toogoon ci seeni ngàngunaay sax, ngàngunaay yi damm, ñu tëdd ci suuf. Yonent bi juddu di gën ci mbindeef, waaye Yàlla pour won ñu ne moomeeli boppam la. Ba muy judduwaat fekk na baayam génn àddina, bi muy dëgërat yaayam génn àddina, bañ dawee du ab diir maamam génn àddina. Demeet nag kon ña ko waroon a yar fekkoon ne nitay yar, konoon yonent bi du nekk gon ji mbindeef. Waaye fa ko Yàlla jaarale, malaaka yi xotti dënn bi, xottiyaat xottiyaat, muy ñetti xotti yi ñuy nettali. Laab dugg ci biir dënn bi ba fees ko tepp ba amatul benn place yi kañaan, ndaxte mooy tànnee fi Yàlla gi.
Commencé nag di dox, nekk aw waxambaane. Fekk jàngoon nañ ci seen téere yi ne gën ji mbindeef jamonoom jege si na, te ci dëkk bii lay juddoo. Xadija jàng téere yi, di ko fuuglu, di ko fuuglu ba gis yonent bi, yaakaar ne moom daal kii la. Mu daal di koy embauché ci am commerce, boole kook taalibeem bu ñuy wax Maysaratu, ne ko àndal maag waa ji, nu mel rek bindal ma. Kooka daan bind, muy dem di leerlu, mu di ko indil ay kawteefam ba mu xam ne mooy gën ji mbindeef, mu fuuglu ko di ko topp ba mu takk ga am. Gën ji mbindeef mooma ba mu màggee bay oote bi ñëw ci moom, gannaaw bu mu amee 40 at, moo soppi jikko yi. Te soppi jikko mooy mission yi Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Kon su fekkee ne moom dafa ñëw pour soppi jikko yi, kon mi ngi ci tànki yónnant bi, mi ngi ci tool yónnant bi di bay. Looloo taxoon weer wii su judd su jotaan, Cheikh Ibrahima léppam mbégte la, Cheikh Ibrahima léppam sadd ay bayti la, Cheikh Ibrahima léppam fuuglu defar doomu aadama yi la. Moo tax bu ñëwaan ba ci bés bii, ci tàkkusaan ji ni ki tàkkusaan yi tey jii, ca lay dajale jàngkati arab yi, ñu def ay discours, moom ci jëmmi boppam mu toogal boppam. Ku liir sa discours ba pare mu doq la, ñeneen ñi commenté discours bi, nga dem jàll. Su ko defee kenn ku nekk gannaaw bëgg nga bàyyi doquwante ak yow, kenn ku nekk yaa ngi doon fuuglu defar discours balaa déwén a jot. Loola daf ko doon ñaaxee waa Medina pour ñu mën a jàng, ndax ñu mën a doon borom xam-xam, ndax ñu mën a làkki arab. Loola it moo yóbbu woon Cheikh Ibrahim ci mu daan jël ña leen mag, ñu mel ni Oustaz Barham Diop, ñu mel ni Mouhamad Zeynab, ñu mel ni Alhaji Abdoulaye, ñuy taalix discours yi. Loola moo ñu yóbbu woon itam ci bisi gàmmu gi. Su ñëwee, Cheikh Ibrahima dana def discours am ba. Am na ci benn discours boo xam ne soo demee ci téeréem bi ñuy wax Jawaay Rasaayil, mooy lettre bi njëkk ci xutbaam yi mu def ci gàmmo, mi ngi ko def ci 7 points. Benn ba ma ngi ko tuddee beesalaat jikko. Demeet ba ya nga xam ne mooy juróom-ñaari point, juróom-ñaareeli point ba mooy politique. Nga xam ne Baye ma ngi cay wane ne jullit bu nekk war naa politique. Yooyu nag ci la Baye daan nekk ak ñun. Bu discours ya jeexee, mu nekk ak ñun ci siira yónnant bi. Bu dee gàmmuwaat, mu jël laamiyaam bi Nurul Basar. Suñ demee ba mu jeex, mu di ko firi ba fajar xar, mu tas kaamili alquran bi ñu jàng, ñiy tuub mu tuubal leen, ñiy jël tariqa mu jox leen tariqa, ñaanal Yàlla yi joxe nit ñi, joxe rendez-vous ak ñoom ba déwén. Nii la Baye daan fuuloo ci gàttal.
La ilaha illallah.